Soxna Aïda, Soxna Aïda.
Waaw, mu ngi noonu soxna mu Serigne Saliou bi nga yaakaar naa oto baa ngi noonu gaare mu ñetti nag yoo xam ne yaakaar naa mu ngi jëm fële ca Masaalikul Jinaan. Waaye lan la ñuy waajal? Li nga xam ne bés bu màgg, bés boo xam ne àdduna booy ba pare, muy bés boo xam ne ki nga xam ne mooy tey moo fi Serigne Touba tey, muy Serigne Mountakha Bassirou moo fi ñëw. Loo ci soxna Aïda jàmbaaru Serigne Saliou ji tey, li nga gisee lii, lan nga wax?
Jinaan la jëm.
Dëgg la, Masaalikul Jinaan la jëm.
Soxna Aïda mu Serigne Saliou fan la jëm? Masalik. Lu xew le 27, le 28, le 29? Lu mu jënd? Xool leen, jëndoo ay xar, jëndoo ay béy de, ay yëkk nga jënd, ay yëkk, ay nag yu mag. Nga ni foo ko yóbbu? Masalik. Koo ko jox? Jëwriñu Mbàkke yi fay mu def ko ci bis bi nga xam ni moom la Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir moom Khadim Rasoul. Peex loo wax, peex loo wax ci jàmbaari Serigne Saliou?
Waa, sant Yàlla, di julli Cheikh bi, sant Serigne Touba Mbacké mi tax ñu tal ko, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Ki daa def moo defaat.
Defati na.
Waaye tey fi mu def yàgg na faa def, waaye da koo def bokk koog jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay, jëwriñu borom Touba Masalikul Jinaan. Ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir day ñëw Ndakaaru le 27 ba le 28.
Ak lan?
Ba le 29. Soxna Aïda Saliou ne ngan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñëw, dinaa si def sama ñaq. Ñu ne ko lan ngay def? Mu ne waa keppaaru Serigne Saliou.
Waaw, ñoom
ñi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Aïda si liggéey bi. Soxna Aïda jaayante génn lim yoroon, ndax waxoon naa ko ni daañ ci dajji leen banque yi, Orange Money yi, Wave yi, denc yi, ndax kii ñëw mooy sëñ Bamba. Waaye yow li nga yor dajji nga ko, ndax li nga yor Serigne Saliou la ko jox, li nga yor sëñ Bamba la ko jox. Waaye nga dem nag daral jënd ñetti boofo yi nga jënd, tubaarkàlla macha Allah, boo ko doon jënd di nga def 800 000.
Dëgg la de.
Nga ni ñaari fan la jëm? Jëwriñ Mbàkke yu fay sa liggéey bi sëñ Bamba ba si Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ñu ne benn bi fan lay yem? Mu ne sama waañ sa Masaalikul Jinaan. Bale sa sëñ Mbàkke ak Maar, soxna Ayda mu Serigne Saliou, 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 soxna Ayda soxna Ayda soxna Ayda Cheikh Mouhamadou Mountakha, am nga ndam.
mu Serigne Saliou, mu Serigne Saliou, mu Serigne Saliou.
Ñaanalal ñu sunu waaji, ñaanalal ñu sunu jàmbaar ji. Sëñ Bamba ko ñor, lislaam ko ñor, diine ko ñor. Soxna Ayda, soxna Ayda, soxna Ayda Masalikul Jinaan.
mu Serigne Saliou. Waaw, waa peex, soxna Aïda mu Serigne Saliou nee na day ànd ak ñetti fan yëpp nag. Dañuy tant def waa ñu soxna Aïda mu Serigne Saliou, mu ànd ak waa keppaaru Serigne Saliou. Fas yéene def lan? Tant teg mën yi, togg ay ñam di ko joxe ci biir jumaa ji, waaye di ko jox gan ñi nga xam ni nag ñoo fas yéene teeru Serigne Mountakha Ibnu Cheikh Amadou Bachir moom Xaadimu Rasul. Waaye soxna Aïda neen du bàyyi dara, nee na defar ay ndékki, ne defar añ yi, ne defar reer yi, di ko ànd ak ñoom, bëgg nga Cheikh Amadou Mountakha Mbacké mu delluwaat Touba. Peex, bis baa ngi noonu.
Tant yi dem na.
Tant yi dem nanu.
Asalaamaaleykum mbokk internet yéen safoo seetaan Click Dakar 221 des Pro. Tey nag yaakaar naa dañoo toog ak jëmm joo xam ne duñ ko présenté Sénégal, muy kan? Soxna Aïda Saliou. Duñ ko présenté li nga xam ne mooy Europe aussi, ñëpp a ko xam yaakaar naa, muy Soxna Aïda Saliou, taalibe Serigne Saliou, le grand voyant, macha Allah, jëfkat bi jëfatina saa su ne. Ñu jub loo xam ne nag yaakaar naa bés bu màgg la, bés boo xam ne àdduna yëpp ñoo koy pare, muy fii ci Touba, fii ci Dakar, fii ci Masalikul Jinaan. Ki ngay xam ne mooy ñëw nag di ziar si waa Ndakaaru, muy kilifa diine gu màgg, macha Allah, muy kan? Suñu sëriñ, suñu lépp tey ëllëg tey. Soxna Aïda nag jëfkat la, macha Allah, jëfatina loo xam ne yaakaar naa àdduna duñ ko ne gulet. Comme nañ jox micro bi rek mu nuyoo ak mbokk yi, wax lan lay waajal ci bés bu màgg bi. Soxna si, ziar nañu.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir. Waaye noonu laay ñaanalee sama buntu ci Sëriñ Saliou, di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou. Waaye noonu laay ñaanee tamit fii ci Ndakaaru sunu buntu ci Sëriñ Touba, di Sëriñ Mbàkke yu fay. Waaw, suñu buntu ci Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam. Waaye fu tarxiya nekk, soxnaay daa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, dégg nga li mu wax, macha Allah. Soxna si, tey ñu jëm ci loo xam ne yaakaar naa àdduna yëpp a koy pare, Sénégal yëpp a koy pare tey, muy bés bu tedd, macha Allah, fële ca suñ jumaa ju tedd ji, jumaay l'islam, jumaay Serigne Touba, jumaay képp kuy wax asan la asan Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu nekk fële ca Masalikul Jinaan. Tey ñu gis taxawaay bi ñu ci taxawee, macha Allah, jëf ji nga ci jëfati laay wax saa su ne, parce que yow ci jëf nga dëkk, macha Allah. Tey ñu gis li nga am ne moo am tey ak li nga def ci ay nag, macha Allah, war ko yóbbu fële ca kër Serigne Touba ga. Tey ban yëg-yëg nga am ba tax nga def li nga def tey?
Waaw, man sentir bi ma am chaque jour, damaa xam ne sama jëmm ji ak sama ruu gi yëpp Serigne Touba Seexul Xaddim laa ko jox, waaye damaa jël sama lépp jox Serigne Saliou, ndax moo ma dimbali def ma ni ma mel. Tey bu nu ma soppee ba àdduna wërngal képp, ma doon vaillante de peuple, doon vaillante de roi, doon vaillante messie, doon vaillante king, Serigne Saliou ma ko def. Ñu ràññe ma nag, da ràññe bi nekk ràññe bu rafet. Ku fi baax am lante na ak yow, ku fi baax bëgg nga ma. Ma am ciy doom, am ci yaay, am ci baay, am ci ñëpp. Kon tey bu Sëriñ Touba wootee, ndax Sëriñ Mountakha mooy Sëriñ Touba, kon bu wootee ne day ñëw Ndakaaru def fi nganu ñetti fan, Soxna Aida lu mu baax lu mu am dana ko génne. Soxna Aida lu baax lu mu am dana ko génne. Soxna Aida lu gën lu mu am dana ko génne. Soxna Aida yéene bu mu am dana ko def. Su ma amoon yéene sama wërsëg tolloog ginaar, dinaa jënd ginaar gu gàddu ko ba ci mbàkk yu fay jox ko ko. Su ma amoon pison, dinaa gàddu pison ba ci mbàkk yu fay jox ko. Ndax Sëriñ Touba kat jëf rek la xam. Ku njëkk ci jëfam, njëkk ci mujj ci moom, xàmme na la ba faaw. Te loo feeñ ci jëfam rek da ngay feeñ ba faaw, dara dootu la nëbb. Man day Mbàkke xam naa ko ni ma Sëriñ Saaliw def, tax na ma xam li Sëñ Touba mën. Kon boog man nekkuma ci, du ma ci mës a dellu ginnaaw. Damay mës a nekk ci mbir mi rek, ànd ci dëgmal rek, dëgmal rek. Ah, le 27, le 28, le 29, ndax dama ne man Sëñ Touba nu gane si, Sëñ Touba ñëw Dakar. Ñu nekk ci réew mu doy waar nag. Boo xoolee nii waajum dëkk mi ak waajum ubbi teg ñëw Sëñ Mountakha gi, nga xool réew mi ni réew mi tëddee, nga xam Sëñ Mountakha am na lu ko yebal. Kon Sëriñ Touba ko yebal, kon Sëriñ Touba ñëw Ndakaaru, kon am na lu mu ñu nar a raxasal, am na lu ñu nar a dimbalee. Kon ndimbal googu, ku am lu baax na nga ko génne, ku am lu bon na nga ko denc. Nañu rafetal xol yi, ànd yam bëgg-bëgg, yam sabab, yam comportement, yami jikko. Lii daal la Sëñ Mountakha bëgg ci yar bi. Nanu defar yar yi, defaraat tooge ni, te ji dëgmal Sëriñ Mountakha rek nag képp, dëgmal Sëriñ Touba képp, jël suñuy bët ak sunu xel ak sunu xalaat yépp jëmmal ko ci Sëñ Touba. Bu nu ko defee, bu Sëñ Mountakha wàññi ko delluwaat Touba Mbàkke, ñun dinañu xam sunu njariñ ci Sëñ Touba. Soxna Aida nag li mu yor nii xeeb na ko. Su ma sañoon damay dàq gëléem yi, dama naan Mbàkke yu téyel say loxo ma defal la lépp Mbàkke, ndax moom matale na lépp. Ku ko ciy fekk rek da nga ko cay fekk, waaye lépp mat na. Waaye nag ñun murit ñoo mel noonu. Man nag li may jooy mooy li ma bëggoon matal te mataluma ko, waaye xeebuma li ma def, ndax Sëñ Touba kat loo ko jëfal mu am nu mu la ko fayee. Moo tax su ma sañoon lépp luy jaay tey dox te nit di ko jëfandikoo danaa ko jënd ci lu baax, waaye lu bon moom bëgguma ko.
Ñu gis, macha Allah, comme li nga wax, li ma yor xeebuma ko, bu doon ginaar sax dama ko yóbbu, wala bu doon pitax dama ko yóbbu. Ñu gis ne macha Allah, yaakaar naa gis ngeen image yi muy wàccee li nga xam ne mooy ay nag. Yaakaar naa nag bu nekk boo ko peesee, yaakaar naa bu matul li nga xam ne mooy 800 000, 700 000 mayu la ko tey, muy jënd ci li nga xam ne mooy ñetti nag war ko yóbbu ci bés bu tedd bee. Soxna Aida dëkk ci.
Te yemuma foofu, su ma joxee nag yi, nag yi mbàkki yu laa koy jox, mbàkki yu laa koy jox sama jëf, sama addiya, waaye damay àndandoog ñoom liggéey ba ca biir Masaliku. Dama am waañ ca biir Masaliku.
Daal doo ko joxe pare sol lu rafet.
Déedéet, ñetti fan yëpp damay laxasaayu. Waaw, damay laxasaayu, damaa laxasaayu am fa waañ woo xam ne waañu Soxna Aida moom Serigne Saliou, les rois des vaillantes, moo fas yéenee taxaw murit bi. Ah, bul fàtte ni nag xeer ba ca Masaliku sama waajee ko fa samp. Kon nag Masaliku bu wootee, képp koo xam ne am lante nga ak Serigne Saliou wala Serigne Saliou dimbali la, na nga jàpp ne bu la ci kenn mën. Ñun maanaam murit yëpp ko moom, Sëñ Touba woote, Sëñ Mountakha Sëriñ Touba mooy sunu buntu ci Sëriñ Touba. Waaye dama ne taalibe Sëriñ Saliou dañ cee war a feeñ bu ñu kenn bu mu ñu ci mën, ndax xeer ba Sëriñ Saliou ko tegoon. Kon nag kenn duñ ci mën. Man day man Soxna Aida Saliou kenn du ma ci mën, te xam naa jàmbaari Sëriñ Saliou it kenn du leen ci mën. Waaw, waañ baa nga fa, dinaa ànd ak waa keppaaru Sëriñ Saliou gu Soxna Aida Saliou, ñu nekk fa ànd liggéey bi Pastef, joxe ndox yi, joxe bernde yi, joxe café gi, joxe beñe yi, lu baax dana fa am.
Du ma ne sax Soxna Aida Saliou fan lay jëlee xaalis, waaye dama naan ki nga àndal, macha Allah, moo lay tibbal gauche droite, muy Serigne Saliou. Yaakaar naa Man xam naa, waaye ñi xamul nag dañ naan Soxna Aïda Saliou fan la jële xaalis, parce que gis nañ li nga def social ci nga dëkk, def lu baax ci nga dëkk. Gis nañ koor gi, yaakaar naa motagul un mois, gis nañ ñu ngi fi récolté muy ay millions. Tey nga def ko ci lan? Jaamu Yàlla yi. Ñu ñëwaat ci bés bi encore, nga génnewaat ay millions def ko ci li nga xam ne mooy kër Serigne Saliou, kër Serigne Touba. Soxna Aïda, xam naa ne Serigne Saliou ngay tibbee, mais tey def-def yi ak maanaam yéene bi nga am ci def gi ak ni nga koy defee, lan moo waral loolu?
Li may liggéey moo sedd xolu ñi ma ko séqal.
Loolu moom xam nañ ko.
Samay client, Soxna Aïda borom produit yi, Soxna Aïda borom butéel yi, Soxna Aïda borom pettaaw yi, Soxna Aïda borom ndox mi, Soxna Aïda doomi jinne ji, Soxna Aïda ku amul junni doo am jinne. Ku amul jinne, ku amul junni doo am jinne. Ku fajul ndoxum siti, kuy ndoxum siti ba yàqu doo faj ndoxum siti. Yàlla dafa dogal ni ma Serigne Saliou def neex na ma, ndax ku am moo la tibbal.
Dëgg la.
Man xam nga luy sama problème mooy man boo gisee ma bëgg bernde, Cheikh Béthio tax ma bëgg bernde.
Est-ce que Serigne, waaw, est-ce que Cheikh Béthio?
Cheikh Béthio man laa am ci idole bu may viser, mais awma beneen idole.
Dëgg la, est-ce que
Man Cheikh Béthio laa am idole, ndax boo ñu gisee sax dañoo nuroo maa ngi moom.
Dëgg la, niroo, dëgg la.
Waaw, man damaa nuroog moom. Boo gisee da nga naan ndax dañoo bokk façon ci Serigne Saliou. Te moom ñun taalibe yii nga xam ne tey am na nu mel bernde ci moom, ci ab loxoom, ci jëfam ak Serigne Saliou, ci jëf ak moom ci Serigne Saliou, moom jëf gi mu jëf ak Serigne Saliou, Cheikh Béthio Thioune. Ndax man ki Cheikh Béthio amal affaire, kooku laa amal affaire.
Dëgg la, mu borom got ak mbuur.
Serigne Saliou laa amal affaire.
Dëgg la.
Ndax moo ma def ni ko neex.
Waaw, moo la def ni ko.
Moo tax dara gondiw ma.
Déedéet.
Man dara gondiw ma.
Li nga am kay.
Man Serigne Saliou rek ma gondi. Man amut lu nit di am ci àdduna, barke Serigne Saliou, mu gondi ma ku dul Serigne Saliou.
Ak ku la gën a bëgg.
Man Serigne Saliou rek kenn gënuma koo bëgg. Te li mu def ci ñoñ yi, def ko ci gaa yi, def na lu ko pire ci sama jëmm ji.
Nga toog.
Ndax def na ma may dimbalee.
Surtout.
Def na ma may góorgóorlu, def na ma ma am jom, def na ma ma am fayda, ndax am na loo xam ne ku ma kenn du ma ci fekk. Barke Serigne Saliou. Man Serigne Saliou point.
Serigne Saliou point.
Barke Serigne Touba. Man dañ maa juddu, damaa juddu, ñu may tudd di ma tuddee. Bu doon sama jëmm ji Soxna Aïda dong la, du ma toj fenn.
Te da ngaa toj réew mi.
Dama ne bu doon sama jëmm ji rek la, du ma toj fenn. Ah.
Ji la cay Serigne Saliou.
Serigne Saliou ma wane de, moo ma jaay ba ma jar. Ku mu jaay ba nga jar nag da ngay xam sa njëg. Moo tax kenn gondiw ma, Serigne Saliou rek ma gondi. Moo tax nag ci Serigne Saliou laay njëkk, ci Serigne Saliou laay mujj. Barke Seexul Xaddim. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Ku may bëgg, bëgg ma ngir Serigne Saliou. Ku may jàpp, jàpp ma ngir Serigne Saliou.
Est-ce que
Ku Serigne Saliou intéressé wul, jaru nga may intéressé. Te Serigne Saliou ñëpp la intéressé.
Waaw, ku bëgg lu.
Intéressé na jullit yi, intéressé na képp koo xam ne rek yow doomu aadama nga, ñëw nga doon doomu aadama, Serigne Saliou am na lu mu la defal. Kon loolu munu defal, def na ko ci ñëpp. Man noonu la ma defal nag. Man damay yaakaar ne li mu doon defal man rek la ko sotti. Mbàkke, damaa dimbali biir, dimbali ma biti, lu ma am moo ma ko jox. Nee naa leen ku yaakaar ne boo takkee da ngay takk million di ma ko jox, man Soxna Aïda ma waxal la leneen lu dul Serigne Saliou, téyel sa xaalis, sëñ bi teral na ma ba pare. Waaye nag doom ju baax nag dafa nekk ci sama ginnaaw, muy Wally Ballago.
Oh, sama frère.
Kooku ba ma ko bëggee jël ko entré ko ci sama xol, ndax man sama xol bi nag lu n'importe qui laa ci recevoir.
Yàlla bu Yàlla nee naa la ba ngay bëgg Wally Ballago Seck, ba ngay nangu kenn nanguwul.
Man su ma lay bëgg du ma am sa audience.
Bëggoo audience Wally Seck.
Waaw, man su ma lay bëgg du ma xaar sa xol audience ma, man maa lay audience al ci sama xol. Sama xol nag du n'importe qui laay encaissé ci sama kër, ndax maa moom sama kër doon jàmbaari Serigne Saliou. Il faut que ñu xam loolu. Soxna Aïda, lu ma war a am Serigne Touba defal na ma ko, lu ma war a am Serigne Saliou defal na ma ko. Ku yaakaar loo may jox ma def, téye ko. Kenn laa xam ne bu ma joxee ma jël.
Muy kan?
Muy Wally Ballago.
Ndeysaan, sa doom la, doom.
Kooku sama yëf la, maa ko, kooku sama doom la.
Loolu àdduna yëpp xam nañ ko yaay.
Xoolal, du sama xol n'importe qui laa ci bëgg na xol bi Serigne Saliou moo fi nekk. Su ma la bëggee ma téye la, yow ci sa bopp di nga yëg ne ku baax bëgg na la.
Noonu nga ma bëggee man mi.
Di nga yëg ne borom yi kéemaan bëgg na la.
Dëgg la.
Yow xam nga ni bëgg naa la Idaani. Ñi ma bëgg ñëpp man ci àdduna, barki Serigne Touba Mbacké, ràññee nañ leen.
Ndeysaan, dëgg la yaay booy.
Waaw, moo tax dama naan man Wally du sama waykat.
Sama doom la. Fi ñuy def doom laa ko def. Bët bi ñuy xool doom laa koy man mooy sama taaw bu góor man.
Dëgg la, walaay xam na loolu moom tam.
Waaw, ñëpp xam nañu loolu. Aussi beneen bi ci des mooy damaa jabootee biir jabootee biti nag. Doom yëpp kenn mënu koo wax, ñëpp a ma bëgg. Kuy bëggub jullit rek boo ma gisee bëgg nga ma, kenn amul ci man sago. Moo tax njaago bi, jullit bi, képp koo xam ne daal bëgg nga Sëriñ Saliou ci sa xol te muy dëgg te ngay taalibi képp rek dong, Soxna Aida am naa yow affaire.
Yaay booy, ba léegi rek yaakaar naa ñu ngi ci Serigne Touba, parce que ku ne ki nga xam ne mooy Serigne Mbackiyou Faye di jàmbaaru Serigne Touba, yaakaar naa gis nga jumaa ji lim ci def ak lim ci daj, mooy kennal Serigne Touba fii ci Ndakaaru. Sa diggante ak Mbackiyou Faye lan la?
Wax ji jeex na. Dama ne képp ku am ak Serigne Touba affaire, am ak Serigne Saliou affaire, am nga ak man affaire. Mbackiyou mooy suñu représenté kulli murit fii ci Sénégal, fii ci Ndakaaru. Ndakaaru ñun benn buntu lan fi am, mooy suñu entrée, mooy Mbackiyou Faye. Mbackiyou Faye moo nu indil jumaay Masalikul Jinaan. Soo nammee Touba te sa carburant doyut nga dem Masaliku. Waa Mbackiyou ñun mënatuñu koo fay. Yàlla nañu ko Sëriñ Touba fayal, te jikko ji ci moom ak xol bi ci moom yàlla nañu ko bàbbeeku ci taalibe yi. Ndax Mbackiyou kat ku mu ne dina baax dina baax, ndax sëñ Touba moo ne sëñ Mountakha dina baax, teg sëñ Mountakha, sëñ Mountakha moo xool Mbackiyou ne ko dina baax fii ci Ndakaaru. Kon ñun ñi ngi ci. Man taalibe rek laa. Man xoolal bu Mbackiyou ne weex na ma ne tàll, bu ne ñuul na ma ne ko kukk. Waaw, loolu rek laa nu di nuyu sama jëwrin yëpp ci génération Serigne Saliou. Génération Serigne Saliou bokkul ak keppaaru Soxna Aida Saliou. Keppaaru Soxna Aida Saliou mooy ñi nekk ci sama ginnaaw di ma dimbali, di ma jàppale, lu ma nekk ñu nekk ci, di jënd ay carte membre, di taxaw parcelle gépp, Touba gépp. Groupe yi bari na bari goo xam ne mbooloo mi nekk ci sama ginnaaw man ëpp na ma, waaye chaque jour rek dañuy ànd liggéey Serigne Touba. Waaye waa génération Serigne Saliou damaa ñëw ñu boole ma ci. Mouhamed Niang mooy suñu jëwrin, mooy sunu jëwrin. Waaw, mooy sunu jëwrin, jëwrin Cheikh, jëwrin Pape Mor, ñun ñëpp ña nga Masaliku. Fi mu ne tey jii ña ngay daara. Waaw, lépp sëñ Touba la daal.
Macha Allah. Kon yaakaar naa dégg nga sama yaay li mu wax, lépp Serigne Touba la. Di wax rek le 27, le 27, le 28, le 29, yaakaar naa jarul ñu koy présenté Sénégal, fii la ci Massalikul Jinaan. Tey nag comme yaay xam naa rek dañuy bàyyi foofu rek,